Gàmm gi fépp la ñu koy gàmmoo ci Sénégal, waaye nag kàddu gi benn la ci xalif yi, ci kilifa diine yi, moo dina leen gàmm rek tax a jóg.
Waaw, jërëjëf. Xam nga, muy Tiwaawoon, di Touba, di Medina Baye, dëkk yu sell yooyu yëpp fu ñuy defaroo la. Mais du fu ñuy yàqee wala di fa yàqoo. Waaw, du fu ñuy yàqee wala di fa yàqoo.
Di fa yàqoo.
Waaw, te li may njëkk a déplorer mooy boo xoolee tey événement religieux yi, comme ñoom li ñu alerté, dafa mel ni am na ñoo xam ne li ñu fa yóbbu mooy wane puukare.
Wane seen.
Waaw, wane Wane sa am-am, wane sa daraja.
wane la sa am-am.
Te ki nga xamante ni moom la ñuy màggal, sallallahu alayhi wa sallam, ci gàmmu gi, ah moom de koo xam ne véritablement jikko yi mu yoroon, ku ko sàlloo, li ngay gën a def mooy di partager. Waaw, du question rek dañoo iñaan, ku nekk yéene nañ la li nga yor, mais xam naa daal jikko yi tamit maam Abdoul Aziz Sy Dabakh nga xam ne lu bëri ci jikkoom ci yonent bi la ko jëlee, sallallahu alayhi wa sallam.
Daan wax nanu tàppe xol yi.
Waaw, war nañ ko sàlloo daal. Waaye te buñ ko defee noonu rek, di nga xam ne daal yaa may dégg sax, am na loo xam ne ni jaru ko ci réew mu mel ni Sénégal.
Sénégal.
Ñu gën a yokk discipline bi. Xam nga Sénégal, réseaux sociaux daf ko yàq bu baax a baax a baax, parce que problème yi bëri yi ngay gis nii tey. Waaw, man réseaux sociaux laa koy wax. Parce que voilà, parce que dafa yàq kii quoi, nu mu tudd, valeur sociale yi.
Dëkkandoo bi ñu daan am.
Waaw, dëkkandoo yi, mentalité yi, da nga naan parfois nit ñi, est-ce que waaw lépp dikk na daal, et que ça va.
Ba installé benn haine. Yenn doxalin yi.
Waaw, ci ñuy politique. Parfois dañ koy instrumentaliser pour attiser haine yi. Jikko yi dafa yàqu daal, Mambay. Parfois da nga naan le Sénégal que nous avons connu, alors où est ce Sénégal là li ñu naan le paradis perdu du premier âge? Dafa am ñun Sénégal boo xam ne moom la ñu xamoon. Lu ñuy gën a avancer rek, ñu koy gën a ñàkk. Et nag wax dëgg Yàlla, mënuñ ci ginnaaw Sénégalais bu nekk ñu teg ci gendarme wala policier.
Déedéet.
Mu koy surveiller. Am na loo xam ne nit ki la daal.
Bàyyi xel.
Waaw, parce que loolu mooy société, comme ni ko Rousseau di waxee quoi. Ma liberté s'arrête là où commence celle des autres. C'est ça le contrat social.
Ñu bàyyi ci xel bu baax.
Qui nous unit.
Ñu wutali sa département bu Mbour. Foofee commune bu Malicounda jot nañu lu toll ci 520 ci ay lampadaire solaire. Waa mairie ba ci boppam ñoom ñoo ko liggéeyal seen bopp, amal ko seen bopp. La ñu bëgg moo di village yi nga xam ne daanaka ñoo nekk foofee ca commune ba, lépp daal di leer nañ. Maguette Sène nekkoon nag bëgg-bëggam moo di taxawu askanu ko Malicounda. Ay kàddoom ñu teewlu ko Xalin Badaxa Sonko.
Ne 500 lampadaire ak 20 ay lampadaire solaire yoo xam ne yi commune Malicounda moo ko jënd ci budget pour yóbbu ko ci ay dëkk yoo xam ne yii éclairage bi dafa xawoon a sooxe, parce que tout simplement dañu dëkk yooyu concessionnaire bu tudd SCL moo fay yóbbu courant, te SCL contrat bi ko lié ak état engagé wul pour def éclairage public. Donc éclairage public ba amoon ca dëkk yooyu sax, commune bi moo jëndoon ay fil, jëndoon ay lampe bañ mënoon ko assurer, waaye commune bi moo daan fay facture yi. Te ku nekk xam na ne facture yooyu bu njëkk xawoon na woyof, ndax boobu daan nañ mën a jënd crédit tous les 3 mois, mais dañoo mujj crédit bi ñuy jënd pour 3 mois, boo ko defee sax ci un mois mu jeex, parce que dëkk yi nit ñi dañuy jënd ay lampes rek di monter ci seen poteau. Donc finalement facture yi ba commencé diis, conseil municipal bi waxtaan ci, ñu délibéré ci sunu budget janvier bi, ñu am benn ligne 40 millions, ñu def ko sunu ligne budgétaire, daal di lancer appel d'offre, jënd 520 lampadaires yu ñu coûté 35 millions ak TVA bi yëpp ci biir. Donc ça veut dire que ligne bi des na beneen 5 millions boo xam ne mën na ci def avenant pour yokk encore ay yeneen lampe.
Mu ngoog bii de ute naa ASER bi fonds propre la. Kenn du oo Maguette Sène ne ko kaay pour année contrat bi.
Maguette nag moom il faut ñu nangu njàmbarte wax maire la Boo xam te ne nii wax dëgg Yàlla moom la tax ñu fal ko moom ma nga ca.
Nañ ko félicité, waaw, mi ngi def liggéey bu am solo.
Te wane na ci exemple wax dëgg Yàlla boo duggee dëkkam Malicounda nga xam ne effectivement mi ngi liggéey. Te loolu lu am solo la. Xam nga lii nii tey jii nii mbirum politique solide solaire bii nii dafa am solo. Parce que xam nga lu tax? Bërki démb rek ci émission bi nga xam ne Fabrice wax na ko, mi ngi ko amaloon ak Habib Aïdara ci mbirum courant bi. Effectivement collectivité territoriales yi dañuy amal Senelec xaalis. Te bu fekkee ne collectivité territoriales yi jamono ji nga xam te ne nii dafa metti ci ñoom. Daanaka pour li nga xam ne moom mooy juuti yu ñu war a fayee ko ñoom seen lépp pour ñu am ko problème la. Pour ñu fay ay salaire problème la. Am na ci loo xam te ni évidemment day nekk comme alternative et day nekk comme solution, mooy mbirum solaire yii nii. Donc c'est à encourager parce que tamit munoo am Yàlla xéewale la dëkk boo xam ne 3000 heures d'ensoleillement nga am ci àdduna saa waay, te ba pare doo ko exploiter aussi. Mooy yeneen énergie renouvelable yi nga xam te ne nii ñu ngi koy wax.
Kon donc solaire bi dafa nekk loo xamante ne nii effectivement dafa am solo, surtout ci wàññi factures yi, gën a noppal Senelec pour di ko ameel xaalis, coono gu ñuy daj ñoom di daw pour fay Senelec. Beneen bi également day tax l'accès bi nga xamante ne nii moom la nit ñi war a am ci wàllum éclairage public, xeex mbirum agression yeeg insécurité ak ñoom seen, donc da ciy am solo. Donc heureusement que ñoom ñu comprendre ko noonu, heureusement que population bi de plus en plus ñu ngi comprendre li nga xam ne moom mooy utilité solaire. Et loolu jàpp naa ne tey jii ni politique la boo xam ne dañ ci war a dimbali ñi nga xam te ne nii tey ñoom ñooy jiite. Bu ko defee au moins yenn jafe-jafe yi nga xam ne ñi ngi koy am dina tax Senelec ci boppam dina mën di mën a jox courant na mu waree ak dëkk dëkkaan yi du ci mën a jot. Mais dina tax également jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy am ci wàllum peut-être mën a dajale fu ne nit ñi mën a am éclairage public, mën a am tamit li nga xam ne moom mooy courant ci seen dëkkuwaay. Donc loolu jàpp naa ne lu am solo la, initiative yu ñu war a encourager la, gën ci xërcal nit ñi, gën ci dugal nit ñi. Bu ko defee évidemment dinañuy mën a moytandiku yenn contentieux.
Thierno.
Waaw, mais foofa na li mu wax dëgg la. Xam nga Sénégal, pour compléter débat bi ñu doon def sànq ci énergie, ñu dañoo amul lu ñu naan politique énergétique. Dafa mel ni suñu politique énergie, xam nga ci lu mu yem may fay ay courant ci carburant bi ak yooyu, mais du ñu fexe ba xool naka lañ koy relier ak perspective bu développement bi daal, maanaam yoon bi ñu war a jël pour développer réew mi. Parce que li muy wax nii, boo jëlee le solaire résidentiel, mooy solaire boo xam ne war nañ ko mën a utiliser tey ci kër yi. Foofu dañoo war a accroître investissement yi, gën a sensibiliser population yi ñu dugg ci, parce que solaire tamit dafa am limite. Xam nga limite bi mooy mënul dugg ci industrie lourde yi, xam nga. Mais au moins pour usage domestique bi tey dañoo war a gën a renforcer loolu noonu. Et que ñu ngi woon ci yoon bi nag, bu ñu waxantee dëgg, parce que tey li ñu naan énergie renouvelable, bu ñu doon xool suñu mix énergétique war a mën a 30 %. Ratio boobu dëkk yi fa egg Afrique bëriwul. Léegi waa ji ASER nu mu tuddati kii?
Jean Michel.
Mais moom li muy wax di wër di wax rek, mais on n'a pas les moyens de vérifier Jean-Michel Sène. Wax du feesal mbuus tamit.
Très bien.
Nee la bu lay wax ay poteau électrique électrifié nañ fii, mais nañ wax lu ñu def ak le PUDC def. C'est-à-dire que li muy wax xamuñ ci dara. Ñii Mbambey dañoo amul politique énergétique. Te nag côté boobu, wax dëgg rek, nguur gi ñu remplacé defoon
Def nañ ci ay jéego yu am solo.
Moo ci xawoon.
Parce que politique énergétique mooy lan? Boo jëlee dëkk bu mel ni France, mais xam na ne moom Yàlla may ko lu bëri ci pétrole ak yooyu, mais dafay opter pour nucléaire parce que li mu manqué fee lay compenser fii rek.
Très bien.
Ñun tam nag soleil bi ñu am nii tey, donc dañ ko war a profiter. Parce que tey boo jëlee dëkk mel ni France, mais ñun ñoo ko ëpp rayonnement sol kii foofu, ensoleillement foofu. Donc ensoleillement boobu dañu war a bénéficier wu tey.
Bénéficier wu
Bu ko defee ñu wàññi facture bi bu état bi, comme ni nga ko waxee, d'autant plus que ay FMI ak yooyu, ils nous mettent la pression pour diminuer les subventions.
Très bien. Ñu waxtaanee ba tey ci wàllum solaire yooyu yeex wàllum li nga xam ne moom mooy lampadaire yi. Caravane écologique bu JVE Sénégal ñi ngi woon ci base bu Casamance ci île yi. Foofee it daanaka ndaw yi volontaire écologique du Sénégal yooyu may nañu leen ay lampadaire solaire yu féete ci commune ba. Lañ ca jublu moo di fexe ba seen ak nekkin gën a jàppandi, rawatina ci jamono ji ñuy wax ay changement climatique ak gàllankoor ya ci am. Moussa Gueye mooy chef bu village bu île bu Carabane, ay kàddoom. Ci mu ngoog mu di ay coppite yi nga xam ne ni mu leen ko junjee sànq ci wàllum climat bi. Looloo sabab waa caravane écologique JVE Sénégal nekkoon ca base bu Casamance sa île ya, ndawi volontaire écologique du Sénégal may leen ay lampadaire solaire, taxawu leen. Loolee nag mu di mbégte ci chef de village ba di Moussa Gueye. Ñu teewlu ko bu jàppande. Mu ngoog ñu waxtaanee kon wàllu politique ak nag coow li nga xam ne moo nekk ci biir Parti socialiste. Aminata Mbengue Ndiaye am ay frondeurs yu nekk ci parti bi, yóbbu ko ci yoon, clamé ko. Ñooñee di waa Initiative pour la réforme du Parti socialiste. Jox nañu leen dig daje nag démb ci audience ba 15 ci weeru septembre ngir ñu dem tribunal bu Dakar daa di layoo. Yenn ci ay militants yi frondeurs yi dañuy joxoñ Aminata Mbengue Ndiaye ne kon dañu ko fa tegandi woon rek, kon nag jot na mu defaraat toogaayam, xool nan la ñuy soppee mbir yi, moo gën mu ngoy ci boppu parti bi. Alioune Badara Dieng lañ ci àndal, Madani Mariga.
Moom secrétaire général bu Parti socialiste, dañu sàkk woon ci moom niki altine ji ngir mu daal di wuyu si ca tribunal bu Ndakaaru, gannaaw plainte bu ñu ngàll ci ndoddam te ñi ko amal di militant yi sàkku ngir ñu yeesalaat Parti socialiste. Ñu booloo ci benn kuréel, ñoom militant ak cadre yu parti bi, la ñuy tuumal Aminata Mbengue Ndiaye moo di dafa jalgati mboolem charte yi nga xam ne moo tënk PS. Loolee moo ko daal di may mu wëy di des ca boppal parti ba ci anam bu dëppoowul ak yoon.
11 ans ngi amul renouvellement des instances de base du parti. Ñu seetlu ne am na benn groupe boo xam ne secrétaire général bi nga xam ne mooy personne morale moo ko jiite, accaparé wu ne lii mooy instance de direction wu parti yi, di jël ay orientation, di jël ay décisions.